Jonglali des ci weer wi mbay pexe yoo, mbay pexe yoo, mbay pexe.
Cey bari laahi bari. Waaye néegi xoolal néegam bi ni ma ko liggéey, xoolal pentiraat naa ba mu rafet, jënd buntu bu bés pul, monte sellir, monte lépp tëj. Bu ci dëkkul kenn du ci dëkk de. Xale bi nag li ma gën a neex ci moom mooy loxo bi rek. Loxo bi day mel ni saxu luq yooyu di lux luqi sama yaram bi naan luq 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 sama yaram bi. Fi may jàpp day jigéen ju fay jàpp sa jëkkër day ni ma mel ci moom rek ngay mel ci keneen de. Waaye day dina ñëwaat fii ci kër gi mu leen di neex mu leen di naqari. Maa la wax li maag bari pik ak per rek. Néegam bi moom tarkal la, defar naa ko ba macha allah,
Jaara.
kenn mënu ci dara. Ay bari ku ma ko nar a xañ tey.
Papa. Waaw, man daal sama papa.
Seex.
Waaw papa, yow yaa ngi nelaw, xanaa koor gi la jàpp.
Waaye Seex nag yow. Seex, koor gi jàpp na ma ak koor gi jàpp ma. Seex, lu si sa yoon.
Mais bu dee nelaw sax da nga dem ci biir fi ngay nelaw nii nag.
Déedéet déedéet, yow fu may nelawee fu ma dul nelawee yow kooku bu ko lijjanti. Man duma boole naaj wu tàng jër, koor gi métti. Léegi fekk nga ma may nelaw kay yow ba ma rek te dem Seex. Waaye yeegi nga ma yee kenn dina yeewe nii sa baay. Ah léegi lan la?
Waaw, wax rek.
Ah waxuma la woon yow Seex boo duggee ci kër yi nga raxasu.
Ah, fàtte naa ko sax.
Ah
Ah, dama ko fàtte.
man fàttewuma ko nag man.
Waaw, da doon naa ngi nag parce que koor gi day daa metti de.
Waaye yow xam laa dëgër nga bopp trop te naqaree waxal. Dëgër nga bopp te naqaree waxal laa la wax.
Waaw, dama ko fàtte rek, dama ko fàtte.
Ah de man fàttewuma ko nag.
Waaw père, tey fi nga génn.
Fan si
Waaw, xanaa nga jógee Kalso.
kallan
Ah, Kalso nga jógee. Sa kaw si daa rafet.
kër gi de maa sa yaay fi ne. Xanaa bu ma dee kalsoo kon man moom lay kalsool.
Papa tamit waaye la wax yooyu comme la moo fi nag.
Ah laaj bi rek laaj bi rek wuy ma laajin rek tontin rek dégg nga. Waa kay xale moom bu bàyyiwul di wax baayam yenn waxi dina dégg lu bënnum noppam. Ah seen terme da wax yooyu bul ma ko waxaat de ay kalsoo.
Waaw, baax na, baax na, maa ngi jéewal.
Et puis ana masque bi
Mi ngi nii.
Cheikh, takkal masque bi.
Papa, yaa ngi may takkaloo masque te yow takkoo masque.
Déedéet man génnuma dew ma fenn, man ci biir kër gi laa toog quarantaine sama bopp. Yaay dem yaay ñëw, takkal rek takkal rek takkal kay.
Ginnaaw bu loolu weesoo sax, ginnaaw bu loolu weesoo sax, tey dama ñëw sama jël sama décision fenn pour waxtaan ak yow.
Léegi lan la yow bismillah
Waaw papa, umpale woon ne maa ngi génn dem ak ñëw te léegi maa ngi jëm mag. Sama morom yow ku si nekk yaa ngi gérer sa foyer. Li ma bëggoon leen, dama nekk ci projet yi takk jabar, ci laa nekk nii. Te projet bi nag bala ma cee sori sax papa, balaa leen te projet dafa laaj nga jox ma néeg bii.
bii
Waaw, ma mën cee nekk. Waaw, man sama néeg mi ngi nii umpale na joxe nga ko te sama tante génn. Kon projet bala ma cee mën a dugg, ma bëggoon nag balaa leen di si ñëw nag papa, néeg bi nag moom foog nga jox ma ko nag une bonne fois pour tout nag. Voilà.
man nag daal nag Seex nag man xaw ma ndax man dama man sa baay dama laa wanu ñàkk fayda ba nga fekk ma soonu Seex nga yeema ci yii.
Waaw papa, si la
Seex yow yaa sa yaay mënoo leen a bàyyi seen génn ak tànt gi yow. Ah Seex
dañu koy bàyyi.
yéen seen génn ak tànt gi daal mais dangeen koy manifester woo daal yaa sa yaay. Te et puis nee naa la néeg bi teggi si sa bët Seex. Et puis nga naan man projet jabar. Seex loolu taxul nga yeema de.
Waaw,
Ah man bi nga may yee ak sa xaabar xaabar rek damaa jël sama décision pour man ko korite gi jub si nii dangaa am projet ginaar boo ma war a wax.
bul ko de.
Te loolu nag nga ma waroon a wax na dégg nga. Waaye yee sa baay mu toog nga may wax ay projet jabar. Ah yow fooy takkee jabar? Ah léegi def nga projet fecc doxul, Léegi nga teg ko ne bëgg indi procès jabar. Bala ngaa procès jabar na da ngay procès ginaar ba pare, dégg nga? Te yow sa procès fecc réussir, yow ba nga dalee fecc ba léegi lii doo ko simmi. Mi ngi forox toll fi mu nekk nii.
Yow yaa may gaañ.
Waaye ma lay damm nga naa ma lan? Ah Cheikh, yow man bi ngay ñëwee fii sax di wax man pour man ak li korite gi jub si nii, dangay wax papa dama bëgg nga jóg ñu wax ci procès ginaar. Man laa yaakaaroon. Ah, kon ko dem nga léegi yow ba xam ne léegi war ngaa am procès jabar. Waroon nga koo bana te def procès ginaar.
Papa, waaw.
Dégg nga?
Dégg naa, dégg naa. Te yow projet jabar bi nga xam ne dama koo nekk. Sama jabar bi fi ñëwee xanaa dina am tuuti jom sax liggéey mën a def dara pour mu am lu ma la yore yow.
Jom de Jom des koy tàmbali avant jabar.
yor sama jabar.
Jom da nga koy tàmbalee sa ndey ak sa baay. Waaye bu dee da ngaa bëgg a bàyyi ba jabar ñëw nga door a suppi ku am jom pour yor sa jabar. Seex dëbu. Te bu ma xamoon ne lii nga may yeewe man guy ma du ma sa morom de. Jugal. Boole ci projet gura.
Père, je te dis quelque chose. Dans cette maison, j'ai mes propres doigts et je vais les prendre.
Ah eh.
Bàyyi pexe yoo ma fexe te man mi jongle li des ci weer.